Salaam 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 sama gars yi, ziar naa leen, ah, di leen jox seen wàccuwaay. Ma ne ñëwati naa. Tey nag damaa dalal kii ka la. Ñu tudd?
Sëtu Kocc bi.
Non, man sëtu Kocc.
Xuja, Xuja, léegi soof nga. Léegi da ngaa soof ba Non, maanaam léegi internet yi sax dañoo xam ne Xuja dafa soof.
yàq. Xarit nga nag.
Xam nga lu lay tooñee léegi? Xëri bu jigéen.
Da ngay wax rek.
Barke yow man xëyam.
Salaam, ziar naa leen ci la leen ne waa xarit.
Waaw, aja soxna Xuja.
Nuyol, nuyol.
Voilà gars yi, maa leen di bëgg di leen ziar encore une fois, seen xarit la, seen doomu ndey ak Xuja. Ndeysaan, maanaam li xew tey ci journée bi, yaakaar naa moom lañ bëgg a faram fàcce.
Waaw, doo tagg sa bopp.
Non, jarul.
Ah, booy tagg sa bopp daf may neex nag.
Surtout Kocc Barma. Nee la 17 sixième mois.
Waaw, waaw.
1937. Ak kaddu Ballaaji, plus précisément ginnaaw yow man xiyam. Barkey fa ma dëkk nag, xam nga lu garaaw. Gars yi neen xëri boo amee xew, nu ñuy def ba ñëw? Ginnaaw yow man xiyam ndax xanaa ma amee xew naa néew ay nit de. Ku ñëw doo delsi de.
Ay néew ak malaaka yi ñëw na.
Waaw, malaaka yi, man malaaka yi ñëw sama xew ak ay nit kii ak yooyu.
Xëri.
Am nga jàmm?
Ci la ne.
Soxna Xujja, bëgg naa la, ziar la, di bëgg mboolem doomu aadama bu ñuy seetaan. Fesee ne jay jay xëbër xëbëri. Lëyi lëyi ndem mën naa ne. Encore une fois.
Ñamax ñamax.
Waaw, surtout loolu.
Surtout
ñamax loolu. Ñamax. Xuja.
Ci la ne.
Xuja, lu gën a fës ci cukkele xibaar yi? Loo indi?
Tey sa copain laa la indil moom.
Kan ci?
Commandant.
Commandant. Commandant wala commando?
Commando.
Waaw, waaw, presque commandant de. Commando baay. Billaay juumoo, presque commandant. Daa tee réew mi.
Daa tee réew mi.
Non, daa man nag.
Waaw.
Commando baay daa man de. Géopolitique.
Waaw.
Non, géopolitique, commando baay nga koy def.
Kooku mën na. Kooku moom nit ñi moom.
Non, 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 gars yi. Xuja. Xuja, pom du new.
Bu ma joxee kooku moomu nit ñi kat, li mu fi wax ne moo ko fii, li mu wax fii moo ko teg foofu, foofu la ko teg fii.
Waaye luy li mu wax fii foofu la ko teg. Commando Baye ci géopolitique lay liggéey, ci lay yëngu. Maanaam kay problème bi mooy maanaam ñun Sénégal ak fi mu toll. Ak fi mu toll, xam nga.
Moom da day dëggal nii de.
Waaw, waaw, non, dañuy waxtaan rek. Gis nga géopolitique. Ñun ñi nekk ci milieu bii. Xam nga man ak yow moom ay dof lañ. Ñun Sénégal gépp xam nañ ni man ak yow nañ dañuy waxtaan rek. Sénégal gépp xam na ni man ak yow ay dof lañ parce que ay comédien lañu.
Waaye ñu koy seetaan ñoo gën a dof.
Waaw, waaw, ñi ñuy seetaan ñoo gën a rakkaaju nag.
Ñoo gën a rakkaaju.
Dof doful mbokk yaa dof. Wala ñoo koy jàppale ci dof dof lu gaa dof. Voilà, kon Xuja, comme ñun ay dof lañ, ñun comédie la ñuy def.
Waaw, waaw, waaw.
Mais nag comédie bi ni ñu koy defee mooy actualité yi xew ci réew mi.
Waaw, waaw.
La ñuy jël. Lu cas sérieux, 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 nee naa la man xëri sëtub Kocc Barma bi dama ciy fo. Ak nu kaa mën a mel. Ak lu mu sérieux sérieux dama ciy fo.
Maa la ko wax.
Waaye nag fo ci kaa yi, bu mu tax ñu jàpp ni kaa yi du ay du dëgg. Parce que cas commando Baye dafa doy waar parce que géopolitique lay def. Géopolitique fan yee commando Baye génn na ni Russie instant bi dugg na ci xeex bi. Ba tax na avion yi nga xam ne tey Iran moom la ñu envoyé. Avion Russie la. Ba pare avion bi mi ngi tudd Sukhoi 35. Lii nag mooy def buzz. Man mi def naa ci vidéo di ko kaañoo.
Ma ne képp ku tudd fii Sukhoi. Siiw ngeen nag Sukhoi.
Sukhoi siiw nañ.
Sukhoi siiw nañ.
Sukhoi dem ba Russie di defar avion, avion tudde ko Sukhoi.
Waaw. Yéen Sukhoi, Sukhoi. Man damaa tudd Sukhoi.
Waaye yow Xujja, man nee naa commando Baye bis bu Russie wàccee avion Xujja wax ma ko ñu jëndi ko.
Waaw, dañ koy jëndi.
Waaw, da ngaa war a am turandoo ci xew wi.
War naa kaa am nag su dee ba Sukhoi am.
Ah, Sukhoi 35 am. Ah, guerre bi kay nag moom boo bëggee dégg dëgg yàlla na ko Iran gañ ak jàmm comme Sukhoi dugg na ci xew wi. Barke yow man xiyam. Mais nag Xujja, foofu naa faa bëgg a ñëw leeral sénégalais yi.
Waaw, waaw, waaw.
Maanaam ñun sunu nopp ak sunu dégg-dégg ak sunu làkk. Ñun ñoo dégg Sukhoi 35. Mais avion bi, Sukhoi 35 la tudd.
Sukhoi 35.
Maanaam boo prononcé le mot Sukhoi.
Suq suq.
Voilà, Sukhoi 35. Mais pas Sukhoi bi nga xam ni ñun.
Sukhoi.
Waaw, Sukhoi. Voilà, mais information bàyyi nii jotoon naa ko récupérer. Commando Baye géopolitique lay def et il est très fort. Non, dañuy waxtaan. Ku dem ba Walfadjri.
Déglu leen.
Ku dem ba Walfadjri jël la. Ni la kaay toog sama wet di ma defal émission di wala di participer sama émission géopolitique. Kooku ndaanaan la. Non, il est très fort. Mais ñun sénégalais ñoo dul dégg wala suñu làkk ak yenn kii yi buñ ko waxee, day mel ni genre tur ci ñun. Mais boo xoolee avion boobu ay information am téléchargé woon naa ko ba am ci tuuti kii rek parce que man def ma géopolitique. Mais pour juste ñëw ci commando Baye li mu wax dafa am fu mu ko teg. Ba pare dafa am parce que nee nan Création, développement moderne, moom avion bi. Année 2000 la. Premier vol version Su 35S 19 février 2008, mise en service en Russie 2014. Yaa may dégg, moom avion bi naan Sukhoi 35.
Continue.
Non, mat na li ma résumé, mat na.
Jeex.
Jeex na tàkk. Dégg nga ma? Nee na Sukhoi 35, création, développement moderne, année 2000 la moom avion bi. Premier vol version Su S35S 19 février 2008. Ah, entrée en service, maanaam bi ñu ko mise en service, ñu ngi ko mise en service année 2000 la commencé nekk ci ay mission di liggéey. Ah, mais turu avion bi ñu ngi ko bindee S U S, non, S U K S O I. Kon daanaka ñun dañ koy liiree Sukhoi, Sukhoi 35, mais prononciation bi Sukhoi 35. Waaw, maanaam boo ko abrégé quoi.
Voilà.
Sukhoi 35, ñoom ñu naan ko S35.
Ok.
Leer na.
Leer na.
Kon avion boobu ko sénégalais yi di ngunu ngunu ak di fonto commando bàyyi. Avion bu am la.
Avion am la, dugg nga ci.
Non, dugguma ci moom, day leer. Mais boo gisee ma ñëw fii, xam nga lu tax? Commando Baye, il est fort. Ba pare dafa am temps. Géopolitique, ku amul temps doo ko def. Daa laaj ay gëstu yu ama am doole. Parce que géopolitique xeewul ci réew mi. Ah, à travers international la ak national, ñaar yëpp ngay boole.
Est-ce que
Pour maîtriser li nga xam ne moo di géopolitique. Laaj ay gëstu. Laaj am njàng, laajul am njàngantu.
Kon sama gars yi déglu leen.
Comprendre Voilà, kon commando Baye, commando Baye est le meilleur.
Waaw, ka commando Baye il est meilleur.
Waaw, mais nag Mais nag non, du ma ko ba.
Beneen cas.
Du ma ko ba parce que ñun dañuy tooñ.
Bëgg nga commando de.
Non, pas question bëgg nga commando wala dama ko jàppal tànk, ñun dañuy tooñ. Ñun ay tooñkat lan, parce que mais man damaa mën a tooñ. Voilà, kon day baax parfois ma xaw a sérieux tout sax wax waxi nit.
Waaw, surtout.
Chaque jour waxi dof nag xuja daa met de.
Wax nga dëgg.
Parfois nga wax waxi dof sax. Ah, xam nga kan laa mënta muñ man? Arona, professeur Arona, xanaa gynécologue la. Xam nga lu maye tey? Xam nga lu maye tey?
Lu maye tey?
Nee na Adolf Hitler mooy maamu kii Barack Obama. Ko nu mu tudd commando bàyyi de. Arona Niang, Arona Niang nee na Adolf Hitler mooy maamu Barack Obama.
Xanaa moom mooy sët bi.
Non, moo ma jaaxal. À tout le moment man ak yow, à tout le moment man ak yow mën nañoo doon doomi Donald Trump, te boobaa fii la ñu Sénégalais yi fekk ray ñu, ndax ñoom Iran la ñu faral. Ah, réew mi jaxasoo na de, xujja.
Réew mi de, lu waay wax, lu waay neex wax.
Xanaa Arona Niang gynécologue la.
Ma ne lu waay neex wax.
Xujja.
Waaw.
Dinaa ñëw tuuti ci actualité yi nga xam ne moo xew Sénégal tey. Comme yow da ngay biddanti, ma ñëwal la ci Ahmed Khalifa Niass.
Men.
Menn ma.
Mu waxate.
Nanga naan dégâts yi defati.
Lu mu defate?
Paa boobu saa yu génnee rek loxo dar gémmiñ. Ci kaa ñoom Pape Cheikh Diallo bi ko ci benn journaliste interrogé.
Waaw.
Maanaam moom nee na pour mu résumer kàddu yi, maanaam résumer kàddu yi, tënk ko, du suñuy wax nag.
Waaw.
Moom waxi Ahmed Khalifa Niass.
Waaw, du suñu wax, waxu Khalifa.
Ahmed Khalifa Niass.
Ahmed Khalifa Niass, waaw.
Ahmed Khalifa Niass nee na à propos de coowal góor jigéen ci kër googu di TFM.
TFM.
Waaw.
Waaw.
Bari nañu fi yeewoo à 90% ca ñoom. Ni ma ci yeggee ndax duñu jël si xujja. Ma ne ma ci yeggee ndax duñu jël si.
Kon li nga wax daa rëy.
Daa rëy moom Ahmed Khalifa, waaye du samay wax. Na mel ni bàyyi Ahmed Khalifa Niass a toog di wax.
Waaw, lu mu wax?
Nee na TFM.
Ma lay laaj wax bàyyi Khalifa Aminata ña xaw ma nu mu koy waxatee.
Niass Koumba Abdallah.
Tiddi Niass Koumba Abdallah, lu mu wax?
Moom dégg naa portugais la sax, lu ko tee dem ca guerre ba. Moom iranien la wala irakien. Ahmed Khalifa Niass nee na képp kuy yeewoo TFM rek góor jigéen nga. Ah, lii de la wax. Lii nag baye boo nga teel a wax procureur wuy ma nee ko du suñuy wax, ci Ahmed Khalifa Niass lañ ko déggee. Waxal procureur mu dégg.
Tey maa jóg ñëpp.
Non, déedéet, neel pour wax ko ko rek, moom ñëpp lay seetaan. Nee ko bàyyi porok du suñuy wax.
Du suñu wax de, dañ koo dégg.
Waaw, dañ koo dégg.
Kii Khalifa.
Ahmed Khalifa Niass.
Niass Koumba Abdallah moo ko wax.
Moo ko wax. Bu ñu kenn jël si.
Bilaa waxuñu ko, waxuñu ko de.
Ku jël.
Waaw.
Beneen kaa am na de.
Te de yàlla sama biir bi daw.
Ñu ni sunu yaay Mari Xon Fay, chéri Jomaay, chéri Jomo Kenyatta.
Asupuy Krépin Diatta.
Rek nga puyi yi.
Xujja saa yaay Mari Xon Fay.
Ñàng sax.
Ci li gën a fëcc ci cuukeel xibaar yi, ñu ne Marie Khone Faye Sall recevoir na coalition Diomaye Président palais.
Moom.
Waaw, mais nag yow ump la, parce que man tey ma publier vidéo bi ci suba, doo dégg loolu, tey ma publier vidéo bi ci suba, nit nee na ma Xujja moo togg woon mbana ya palais. Yow yaa toggoon mbana ya palais. Xujja doo nitu dara. Xujja kon da ngay ànd ak man mais toppoo ma yow. Barke yow man xëyam Xujja, yow da ngay ànd ak man mais toppoo ma. Non, loolu dëgg la, yaa toggoon mbana ya.
Wax la ma porte ko plainte.
Non, ah, te mi ngi commentaire bàyyi nii sama téléphone de, mi ngi nii. Man damaa doon koo xam ne gis nga ma publier vidéo, lépp lu na wax dama koy denc ba nga ñëw. Mi ngi nii, ki ko bind yaakaar naa turam nag mi ngi def SEUN, Sarr la sant nag. Ah, nee na xëri ma ne ko naa mu ni ma Xujja sa mos moo toggi woon mbanaye ca coalition Diomaye Président.
Laaj ko moo toggoon.
Non, man kay dina ma leer loo toggoon, man sama yoon nekku ci. Waaye nag wuy ma.
Ñooñu du ma leen toggal.
Wuy ma.
Dem sënka ma.
Sama yaay Mari Xon nag ak li ma ko fa jàppal tànk yëpp nekk te fii la mujj ak ñun. Ñun lu tax yaakaar jiguñu.
Moo ne ko maanaam.
Xujja.
Moo ko turam bu ñaaw.
Xujja te Yàlla.
Te Yàlla.
Macky Sall de mi ngi woote wàllu.
Macky Sall.
Mi ngi woote wàllu de. Waaw, mi ngi nii, man lépp laa lay bindal tegal la ko, boo ñëwee ma jox la ko. Macky Sall, wax dëgg Yàlla, candidature am foofee ca Union européenne, maanaam bëgg a doon secrétaire général bu Nations Unies.
Nations Unies.
Waaw, ndombal tànk loolu la Macky Sall bëgg, ba tax na moment bi ñu toll mi ngi tàllal loxo Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan ko dimbali ma ngir Yàlla, sama mandat bi wax Bassirou def mandat supplémentaire kii nu mu tuddati Diomaye kii Macky.
Macky mooy ñaan.
Mooy ñaan Diomaye pour mu wasulàq ci mandat bi pour mu doon secrétaire général bu Nations Unies. Ñu lànk wala ñu nangu. Waaye man xam nga lu ma jaaxal, xam nga lu ma jaaxal, xam nga lu ma jaaxal. Maanaam moom Macky Sall, ñun Sénégal porté wuñ combat am. Porté wuñ combat candidature am foofee ca waa Burundi.
Waaw, waa nu Burundi nañ ko dimbali, nañ ko jàppale.
Yow mënoo koo jàppale.
Suñu yoon.
Ah.
Suñu yoon nekk ci di wala. Suñu yoon nekk ci di wala.
Ku jënd Macky Sénégalais la de.
Sa yoon da cee ne. Sa yoon da cee ne.
Non, man sama yoon nekku ci, mais nag Macky Sénégalais la. Mais est-ce que dans une part.
Ñii ñoo porté.
Waaw, waa Burundi, waaw, ñun de dañu ci teel a génn sax, ñun bu ñu waxee sot di.
Waaw.
Man ñun luñ ci wax sot nag.
Porté wuñ di.
Luñ ci wax.
Bu ñëwoon ni ma Xujja.
Waaw, damaa bëgg nga ngeen jàppale ma sax ñu mën cee wax làq.
Wax ci àgg nag.
Ah, waaye ñun ñoom dañoo teel a beddi maanaam. Macky Sall candidature bi waa Burundi ñoo ko ngemb.
Waaw.
Te Sénégal ami mbër léegi mënuñu fi ñukk ne yàq bu naqadi dem ca waa Burundi, waa Burundi ngemb ko, léegi mu wëlbatiku tàllal Sénégal loxo pour Sénégal may ko doole. Ah, xanaa wax lu rafet rek, ab jullit moom jullitay mbokkam, nañ ci wax lu rafet rek, buñ ci ñaaw daal.
Waaw, non, duñ ci ñaaw. Duñ ci ñaaw, duñ ci ñaaw, mais dama la koy wax ne comme feem ñee ñoo porté moom. Ko bàyyi ak ñoo rek.
Kon Macky foo jublu yal na fa yiw Yàlla jublu.
Yal na la Yàlla jàppale.
Xujja bon nga. Xujja soxor nga.
Ma ne ko yal na la Yàlla jàppale.
Est-ce que du looloo kii de daa mel ni mat na de. Mat na de, lii de gi dafa ci cuukele xibaar.
Sa cuukale xibaar yi jeex na.
Waaw, maanaam tey. Lii fi xew maanaam ak absence bi nga def yépp suba ba léegi. Lii fi xew Sénégal, waaye nag coupe du monde bi. Coupe du monde, est-ce que xam nga ni coupe du monde bi ñu ngi ko waroon a organiser ren États-Unis bii di ñëw, coupe du monde bii di ñëw États-Unis la waroon a amee, te États-Unis daa am guerre ba pare. Donald Trump, xam nga lu mu wax? Nee na bépp journaliste boo xamante ne da ngaa bëgg a ñëw dem États-Unis couvrir moom, foog nga yor ay millions yu bari, six nangam jëm kaw ci ay koppar franc CFA wala euro, xaw ma dollar, xaw ma dalasi, di nga ko yor soo ko mën a dem États-Unis couvrir li nga xamante ne moo di coupe du monde bi. Ahmed Aïdara kàddu yom ci kër yi de ko jë ni may dégloo bon na.
Ah.
Ni may dégloo soxor na. Ahmed Aïdara, xam nga lu mu ca teg?
Dangay dem.
Biñ ko waxee, xam nga Ahmed Aïdara lu mu wax?
Ca teg.
Ni ah, instant biñ toll de loolu mënoon naa ñàkk sax. États-Unis nee na ak circonstance yi ñu fekk mën naa ñàkk dem, mën naa ñàkk.
Fi mu ne nii kay man sama xel dafay nekk ci ñu ngemb commando baay.
Tam cee woo loolu war a cee woon wax.
Nan ngemb commando baay mu dem. Ah déet, attention nag, déglul. Journaliste bu couvrir coupe du monde bi la ñu soxla. Donald Trump nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg a ñëw couvrir coupe du monde en tant que journaliste, ay millions yi bari ngay yor.
Donald Trump moom waxul woon ni Sénégalais yi duñ dem, mais ñëpp dinañ dem ba mu des ñun suñu supporters yi.
Non mais non, waxul supporter, journaliste la wax. Génn na ci supporter Donald Trump. Mi ngi ci journaliste yi.
Journaliste yi duñ dem.
Non, maanaam ba néewul duñ dem de, mais nee na bépp journaliste, maanaam xam nga guerre baaxul. Li naan ay du yem ci bopp borom. Fi mu ne économie États-Unis ci boppam moo nekk ci yoonu nërmeelu daanu. Comprendre nga? Léegi nag bëggul journaliste ya tey jii ñëw fa te yoruñu xaalis bu ñu dundee durant saison coupe du monde bi di jeex.
Nañ dem.
Non, fu jëm?
Ma ne yow nañ dem ñu guerre guerre gi.
Yow da yow guerre guerre, yow ba tey jégguñu ci guerre. Xujja mii lu muy déggee, yow ba tey guerruñu xujja. Yow maa ngi ci yoonu di la expliquer. Donald Trump nee na yéen journalistes yi, yéen bu ngeen bëggee dem, nan ngeen di def ba dem? Donald Trump nee na pour journaliste jóge Sénégal wala jóge beneen réew dem couvrir coupe du monde bi, maanaam ci gàttal dem wax kii fa ay def reportage. Ah, xam nga information journaliste koy joxe, n'est-ce pas? Léegi information yay daw ci coupe du monde bi, comme yow dégg gaynde gu déggul jat nga. Information yi daw ci coupe du monde bi pour journaliste yi joxe ko, faaw ñu yor plus de six et quelques millions ci seen compte yu bokkut ak sa paas ak say naxa sa xandang pour nga mën a couvrir programme boobu noonu.
Loolu mooy buñ dem.
Ahmed Aïdara lan ca teg nag mooy maanaam dem États-Unis moment bii ak circonstance yi ñu fekk. Mën naa ñàkk.
Waaw, mën naa ñàkk.
Ahmed Aïdara daa ragal ak a ragal dee. Nee na guerre bee tax mën nañ ko bàyyi.
Wala dëgg nag, wala dëgg de.
Man de coupe du monde 2020 2026 bi koy noq dem, xaw ma 2029 ban année la sax?
Damay dem.
Coupe du monde ban année la?
Waaw, ah, ñaata la?
Man de xaw ma, man ñun nag duñ ay football mataloog, ñun football dara lañ ci xamul. Man dara la man bu barkee yow mal xiyam.
Laaj ko Sadio.
Nii may waxee ak yow mënuma laa coupe du monde année nangam la, wala xëy na 2020 la, 2030.
Ñun ñu ngi ci lan sax?
2026. Ah, caméraman bi, kon ñun nag nous sommes foutus.
2026 bii Ñu ngi 2026 wala 2027 sax.
Non, ñu ngi ci 2026, mais caméraman bi joxañ na ma ko, nee na ma 2026 bi ñu nekk ci la coupe du monde di am. Waa léegi 2026 nag coupe du monde mënta am ndax daa guerre daa am.
Waaw, guerre daa am, waaye naa dem man, bàyyi ma dem.
Di nga ko couvrir te yow yóbbu commando bàyyi rek.
Naa naan waaw, dinañ ànd man ak moom.
Yow commando bàyyi, waaw, commando bàyyi dama maîtrise na ay guerre ak yooyu, waaw.
Nañ ànd man ak moom.
Waaw, man ngeen dem, man bàyyi leen ma fi, après bu ngeen ma ko joxee ma koy tas. Man information mën naa koy tas.
Sa kaba yi doo ko yóbbaale.
Non, man déw ma.
Doo dem.
Man coupe du monde baax na, billet gratuit déw ma. À tout le moment, à tout le moment, gars yi mën nañoo nekk en pleine compétition. Iran yónnee leen foo dugg ma dugg fa, foo dugg foofaa neex.
Grosse.
Donc xam nga missile boobu, xam nga missile boobu.
Kon naa toog.
Voilà, à tout le moment gars yi.
Kon commando dem.
Gars yi Iran day bàyyi ba joueurs yi nekk ci prolongation wala demi temps quatre tas, mu yónnee leen foo dugg ma dugg fa, foo dugg foofaa neex.
Yàlla bu ñu France nag mu ne ko 1-0.
Barke yow man xeex.
Dugg de.
À tout le moment nan toog.
Nañ toog.
Trump.
Dañuy toog.
Toog nañ, dégg nga.
Toog nañ.
Voilà, maanaam coupe du monde annulé.
Kenn demul.
Kenn demul. Kii nee ko ñun mënuñoo dem.
Mënuñoo dem.
Voilà, noonu la kaa bi demee. Léegi xuju sa kàddu yu mujj. Nga xam da nga faa jaare tayal de. Sa yaram a dee de. Amoo ay kàddu.
Ci loo ne.
May yow ba suba ak jàmm, kii day peer yow da xanaa ndogoo goo xujje. Xanaa ndogoo goo.
Ndogoo guma.
Non xujje nag yow tey say nopp neexul de.
Dama damaa tëx de. Dama damaa tëx.
Yow xoolal ak li nga foog lépp xujje ay ah nga yooyu lan la. Gars yi kii ba tey leeralagul nag. Parce que coalition Diomaye président am na ku ne ma gis na la yaa togg mbana ya Mari Xon Fay ba mu recevoir coalition Diomaye président.
Man en tout cas sama biir daal fees na dell moom.
Waaye yow damaa fàtte beneen cas.
Lan la?
Maître Tall.
Ñetti taal.
Nee na ñun tiktokeur yi nan bàyyi wax ju ñaaw tey wax lu rafet, parce que nag nee na moom ba mu demee ca ndoguy Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem nga mu dem jërul ñu koy taf. Ma ne ko ñun bin la tafee dañ laa laaj rek. Man de moo ko tafee dama ni ko bàyyi taal lu ngeen ndogoo. Loolu de laa ko wax, dama ni ko bàyyi taal lu ngeen ndogoo rek mu nar maa porte plainte yow.
Ah.
Bàyyi taal changé na nag. Non, changé na nag.
Mooy ay dafay wax ak yow de.
Changement gaaw na de.
Ne ko ay dafay wax ak
Non, même bu dul dof gi sax. Parfois dof yi wax waxu nit. Dof yi léegi yëpp a gënal nit yi léegi man, parce que bàyyi taal ci nit ñi la bokk te waxi dof la wax.
Surtout loolu.
Man dof yi nit ñee ma gënal nit yi léegi man.
Parce que ñoo bay taal ñoo ko tane de, parce que ñun ay dof lañ, Sénégal yëpp d'accord nañ ko.
Est-ce que yeewu rek amul lu mu war a wax rek muy xaar wax ni?
Non, du loolu de. Bàyyi taal moo nekk ci test ay ndombaam.
Ah.
Daa nekk ci test ay ndombaam nag. Tax may wax mu taxaw bi as di ñu jaay làmmiñ wu rëy nag. Mi ngi naan terewuñ ko wax, waaye kuy wax nit ñi leen ma ne ko eh ferme ta bouche laa ko tam ne ko sa gémmiñ. Ta bouche immédiatement. Bu ko wax rek mu ne la science élevée. Taal soof na léegi de. Man de taal mi taal ndekete da doon taal ndekete daa diwoo woon Pastef rek waaye sa ngóobu ko.
Taal bi la doon wuyoo ba xam ne bu ma waxee dëkk dina taal.
Ah.
Dina tàq.
Man de bàyyi taal ndekete.
Tàqul.
Ndekete taal daa diwoo Pastef rek waaye sa ngóobu ko. Taal changé na. Soppiku na Baye Taal. Baye Taal était une autre personne.
Taal yow da nga neex.
Est-ce que xam nga ne Baye Taal moomoon ci moom ndogal fi mu ne nii barke yow man xëyam moom lay yebal mu dem guerre yi. Danaa ni kon c'est na dama koy yónnee États-Unis ba pare daal ni États-Unis lii mooy sans participation.
Dañ koy tayle.
Kon du ma ko yónnee sax Iran, xam nga ñun Iran lañ àndal. Mais États-Unis laa ko jox ndax États-Unis yàgg yàgg na pup am ci birit. Bu ma amoon ci Baye Taal dogal dama ko yeew ba mu baax. Yebal ko États-Unis ni ko yow États-Unis mu ne ma naam, ma ne ko sama participation gi nii.
Jëlal.
Fu leen neex yóbbu leen. Ñu koy yóbbu ko Iran rek gars yi boyal ko.
Maa la ko wax.
Ah. Taal mi soof na léegi nag.
Ni ko sarax bàyyi Ni ko sarax bàyyi ni.
Sarax bàyyi ni taal mën naa doon at yëpp réew mi de. Bassirou Diomaye Diakhar Faye de bis bu bëggee participer ci guerre bii mën naa yebal taal. Taal amul njariñ ci réew ndekete. Baye Taal changé na de, ñun luñ ko def.
Jaaxal. Lañ la def nag.
Pourtant ñun tiktokeur yi muy xas nii daanaka combat passif bi ñoo porté projet bi de.
Daa ñun xaritu commando bi ay kii lañ sax de.
Non, maanaam même bu dul yooyu sax gis nga.
Xarit lañ.
Da xujja réew mi fu mu toll tey wala Pastef fu mu toll tey grâce à nous.
Waaw.
Ah, ñun bedd ñu ci laax bi nii moom daa Moo tax man fi ne dama yaru man.
Waaw, loolu de am na moom. Loolu de am na moom.
Pastef fu mu toll rek grâce à ñun.
Waaw.
Ah, waaye tey réew mi duñ ci dara fi mu ne projet de loi lañ ñu dugalal. Fii kay fi ne kay fii ak suba à tout le moment man ak yow mën nañoo fanaan ci ŋaam. Yàlla xam na ko, à tout le moment mën nañoo dem kaso ba di. Taal daa soof de.
Waaw, taal nag yow taal taal.
Ah, may wax ministre de la presse guux ay laxam moom it ak korowaatam bu 3500 taxaw ma. Ma ne ko kii lu ko dal ñi changé nañ di. Ah.
Daa log nen.
Non, xeet wi soppeeku na xeet wii.
Nen la log nen.
Xeet wii, xeet wii. Man yaakaaroon naa ne nag le Sénégal est un but, un peuple, une foi, mais instant bi le Sénégal est 35 buts. Sénégal daa xar ñaar. Ah xujja.
Waay sama ndey.
Soof na.
Soof nañ.
Ah, Yàlla baax na.
Ma ne ko ñun ay dof lañu.
Waaw, ñun de ak lu mën a am nous sommes des fous rek.
Ah, fou lañ di.
Ñun lu mën a am daal ay dof lañ ñun.
Ko ay sama këyit.
Sa këyit yaay ni ñun suñuy këyit ak nii de.
Sa bos.
Teel ah bés ak di am teel sa këyit ma teel sama këyit. Ñun ay këyit dof lañ yor. Voilà, ñun ay këyit dof lañ yor. Voilà.
Mi ngi nii la defar.
Le defar.
Defar très très bien sax.
Très bien, jeex na. Man dof plus pro max laa sax. Yow dof lan nga? Waaw, dof XR, yow XR nga. Man dof pro max laa.
Pro max nga.
Waaw, plus pro max mi ngi nii.
Mi ngi nii.
Waaw.
Bu ñaata giga la nii?
Yi kay ay tera la de, ay tera la.
Dans 260.
279 tera. Oui ma.
Maa ngi 128 giga bi.
128 giga. Man ay tera yow dafa goon ak yow ah yow atoo mën nan laa tëj. Tey tag dof des na de.
Kon naa dem ñu yokkal.
Yokkal, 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 yokkal. Man ay tera laa yor de.
Ah.
Ay tera laa yor.
Tera nga.
Waaw.
Naa dem ñu yokkal.
Jéemal dina dof. Ku jël réew mi loo dof doyul.
Badou. Maa fuude.
Procureur yi temps yi daa dof de. Day woote rek. Waxoon ndànk dañuy jël si de. Temps yi daa dof de. Bay procureur. Bopp baa yàqu. Day woote rek.
Sama xarit la.
Démb lay wër sama numéro bi ba ci yàgg xoolal. Avant ma koo gis laa génne ko Pape Ndiaye ma ko wax, Pape Ndiaye Walfadjri. Ah, Pape Ndiaye Walfadjri moo génn barki démb moo Ndiaye ni Pape Cheikh Diallo bientôt lañ koy bàyyi.
Waaw.
Ah.
Te bàyyi nañ ko de.
Bàyyi wuñ ko nga naan lan.
Parce que Diallo génn nga naan.
Barke yow man xeyam génnul. Kii tay la woon nañu bu yàgg. Fi procureur taxaw ma yëg ni mi ngi wër sama numéro bi. Ci laa taal caméra yi daal ni ko eh Pape Ndiaye laa ko déggee de moo ma ko wax, Pape Ndiaye Walfadjri.
Est-ce que luñ ko bëgg?
Ñun na nan rectifier day rectifier, c'est la grandeur, loolu la daf wax.
Pape Ndiaye moo ko wax.
Pape Ndiaye moo ñu ko wax.
Moo ko wax.
Voilà, day leer. Ki def la rek.
Yaa ko wax.
Moo ko wax kay.
Moo.
Pape Ndiaye mii ay information ku ko moytuwul ci kaso bi nga jëm.
Di nga dee.
Xujja fii lan toog man ak yow di wax rek naan Pape Cheikh Diallo libre na. Non, Pape Ndiaye mi tey la woon nañu nag. Du nitug dara. Kii du nitug dara.
Ay Pape Ndiaye, Pape Ndiaye, Ndiaye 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 tamit lan la.
Est-ce que xam nga ne à tout le moment kii mën naa ko sélectionné mu dem ca guerre ba de. Parce que nag daaru nit ñi amuñu njariñ ci réew mi.
Nañ ko bokk si ñuy tay la.
Ñii tay la xanaa.
Waaw, na dem mu dem.
Waaw, mën naa dem. Ok, kon gars yi mi ngi noonu. Dof yi pare nañ, dégg nga.
Waaw, gars yi dof yi pare nañ. Ciao ciao, bisous bisous.
Ok, bisous, ñu partagé wax dof yi, dégg nga.
Merci.
Jaajëf.
Jaajëf.